Boo leen gisatee lii jaratul ngeen ñi laaj waa Siko li ñuy defati fii nga xam ne mooy Ravin. Xale mi naanaan bee woote di de Baba Mbengue Mbora, borom Pikine, borom Guédiawaye, borom Parcelles moo woote tous les vendredis ak Baba fi nga xam ne mooy Ravin. Ba tax na dañuy xuus tey rek àndandoog sama caméraman bu baax bii rek ñu xuus xool ambiance ak Baba Mbengue tey fii si Ravin lan la indil waa Pikine. Neex Ousseynou ki ma taxawal mun naa ne sama grand frère, sama mag, sama lépp, Assane Mbaye muy naanaan mën a woy biir. Assane Mbaye maa ngi lay bëggee.
Maa fi namu naa la, bàyyi nga am jàmm baax.
Maa ngi sant bu wér a wér.
Mais xaali du Siko TV.
Waa li Siko TV la.
Ah, kooku sama xarit la, biram xarit biram naan sa janna waane may anta male ganna paar ma jigéen biram farba samba sa neex pend boo cëre.
Déggati loolu.
Sama xarita moom li fii sama kër la, fii sama kër la.
Sa kër la ba tax na tey dañ laa fekk fi nga xam ne mooy Ravin, nga fekk si sa mag sa xarit Baba Mbengue. Lan nga ñu ñuy wax tey bi ñu la fekkee fi nga xam ne mooy soirée Baba?
Baba sama xarit la, sama rakk la. Ñu bari jàpp na ni Pikine laa dëkk ndax moom, ndax ni ma ko bëggee ak ni mu mel ci man. Su xewlee dañuy bàyyi nelaw yeeg yëpp ñëw. Muy sama rak, ma am ci moom accès nag, mu am ci man accès. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na jàmm yokk xewalam ci barke Sëñ Touba. Soirée bi neex na, damaa namoon ay way, dégg naa ay way, sama xol bi.
Du neex ki ma taxawal sama baay bopp la, borom Pikine, kàppo baa ngi nii, mbokkum yaayu Baba Mbengue, mbokkum yaayu baay góora. Papa na moo naa la.
Maa la raw maa fii si loo nekk.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Papa tey daa mel ne da ngaa génn soulagé fi nga xam ne mooy Ravin, Baba Mbengue woote fi.
Xam nga Baba dañoo yàgg. Te chaîne bu nekk Baba bégal nañu ko, you know. Kon Baba bu wootee Ravin, ñun doomu Pikine yi, ñun féete Pikine dañoo war a ñëw.
Baba Mbengue woote fi tous les vendredis. Waa Pikine lan lañu war a def ak lan lañu war a mànkoowee jàppale Baba Mbengue?
Na gaynde yi ñëw, capot yi ñëw, xale yi jigéen yi, gentleman yi, na ñëpp ñëw jàppale Baba. Ku wàllu yaan sa dëkk moo tëggul. Te Baba il est le meilleur parmi les meilleurs, il est le meilleur.
Waaw, di kontaan bu baax. Baba sama frère la, sama xarit la, sama lépp la. Di am kontaan bu baax, vraiment di am kontaan bu baax a baax a baax. Waaw.
Waa léegi lan ngay wax waa Siko TV yi nga xam ne ñoo ñëw tey Ravin, waa Siko TV yi nga xam ne ñoo ñëw Ravin tey, ànd ak Baba Mbengue fi nga xam ne mooy Ravin tous les vendredis, lan nga leen ñu wax?
Waaw, maa leen di bëggee, maa leen di suivre bu baax a baax. Seen liggéey rafet na, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Non, xam nga ñun Baba Mbengue dañu koy bëggee ndax Baba dafa bokk si ñun. Baba moom ça fait longtemps ñuy ànd, xam nga fu mu nekk dañ ko fay fekk incha allah.
Waa léegi Baba am contrat fi nga xam ne mooy Ravin tous les vendredis, lan ngeen ñu wax askan wi ak ñi nga xam ne fan su Baba la ak ñi dégg Baba te gisaguñ ko?
Waaw, xanaa jàppale ko rek comme ni ñu daan defee rek, fu mu ne ñu fekk ko fa chaque vendredi ñu ñëw teew, xam nga jox ko suñu doole, suñu kàttan, ànd ak suñuy mbokk ñëw bëggee ba mu neex, kap fooree comme ni ñu daan defee.
Maa lay ziar bu baax.
Waaw papa, tey sa noir blanc lan la tamit fi nga génn? Waaw, jool bu civilisé ngi nii. Waaw papa tey Waa ndeysaan papa, tey ma gis ngeen engagé Ravin tous les vendredis, lan moo waral loolu?
Ay géwël lañ, c'est normal. Bëgg a bégal waa banlieue bi rek tous les vendredis ñi ngi invité ñëpp, di nuyu Sico TV, parce que lii ñu def yàgg nañ koo def. Di nuyu seen PDG muy Siko. Nee naa ko sosooy sa yaay sosoo lu bon, c'est normal mu demee nii chaque vendredi. Gisagoo dara nag.
Ah.
Xanaa gisoo Khalifa Mbaye.
Fa laa jubali sa Xalifa Mbay laa jubali.
Ravin, yaakaar naa ni moo des ci boîte bu mag bu nekk Sénégal. Ravin dañ ko war a dekkal, moo tax ñu ni suñu rak, suñu doom Baba saxal fi vendredi yi pour ñu ñëw. Loolu wuñu Dakar mi ngi fii, te bu ñu fi doowee Baba, incha Allah Ravin dina fi ñëw.
Waa dëgg du neex, ki ma taxawal nag ndaanaan la, kenn dootu ko présenté, ñëpp a ko miin, muy Père Bourkhane di artiste bu mag nag. Père, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay bëggee.
Ndeysaan Père, kontaan naa si yow.
Maa gën a kontaan ci yow.
Waa Père, li nga sañse nii lan la? Waaw. Waaw. Ba tax na kontaan naa.
Maa gën a bëgg.
Waa tey dama mel ne Baba Mbengue ak Père Bourkhane diggante mag ak rak. Mun naa ne diggante baay ak doom. Ba tax na ñu gis Père Bourkhane ñëw dooleel rakam.
Baba sama rakk la, bëgg ma lool, jox ma cër. Baba lu xew sama kër mu déplacé wu ànd ak Waxaab ak Abdou Aziz ñëw ca kër ga. Kon man dafa jaadu bu xewlee ma dagg sama yitte yëpp, man it ñëw teewal ko ci bisam, loolu mooy yoon.
Ndeysaan, léegi ñu gis Baba Mbengue jël Ravin tous les vendredis ak Ravin. Baba dem na ñu koy waxee Jet Café, jóge Jet Café dem Saraba, jóge Saraba ah dem Gaynde. Léegi mu ne sama gox rek moo ma ñor muy Pikine, ma ñëw fas yéene bégal xale yi tous les vendredis. Lan ngeen koy gën a ñaax?
Waaw, loolu mooy yoon, ndax xam nga Baba banlieue bi ñoo ko bëgg, Sénégal gi yëpp ko bëgg sax, waaye day doomu banlieue, banlieue bi am fuñ ko teg soxla ko, kon dafa jaadu mu ànd ak banlieue bi toog seen wet di leen bégal. Àjjuma bu jot nag man maa ngi.
Déggati naa dëgg, Père Bourkhane nee na àjjuma bu jot mi ngi fi ak moom Baba. Woyli woyli la, dafa mën a way, doon way, woye mu neex, daasoo mu neex, kenn du moom Mbengue Mbora, dañuy ànd ak moom rek ambiance. Ay ay ay, waa dëgg du neex, ku ma gis seen maa kii xam ne benn la. Ma Siré Issa Dieye Fatim Penda Ma Ndiaye, ñun ñooy taalibe Sidi Biraay yi, ñun ñooy sëtu Cheikh Ibra yi. Ba tax na tama taxaw ak sama mag Zeyna, nuyu naa la.
Maa la raw.
Zeyna, namoon naa la.
Dégguma.
Namoon naa la, namoon naa la.
Waaw, dëgg neexul Baba Mbengue, xool ambiance bu doy waar bii rek. Tous les vendredis Ravin Night Club, xale bu mën way bi, xale bu am talent bi, Baba Mbengue, yàlla sa jàmm yàgg waay.
Ah, ba tax na Zeyna dafa nekk si ambiance, dañ koy bàyyi mu ambiance rek, bég daal di ambiance.
Waa ñun dañoo def lu ñu war rek, parce que Baba woylu woylu bi vraiment bu ñu woowee dañoo war a siif. Nekk na nit ku baax ku yàlla baaxal, bëgg ñu respecté ñu, xam ñun ñooy kan. Vraiment ñun bu ñu déplacé woo guddi rek xam nga ne gis nañ lu ko jar, te Baba dafa bokk ci ñun, mën a wooy loolu ñu di ko déglu.
Léegi Baba Mbengue jël tous les vendredis Ravin fi nga xam ne mooy Ravin, Baba jaar fu nekk, tey mu ne Ravin rek moo ma ñox sama gox, lan ngeen koy wax?
Mais loolu duñ def lu dul bég ci dëgg la. Tey mën nañu ne guddee moo ñu tax a fanaan fa ñu nekk, mais ñun banlieue bi la ñu am. Ay doomu Pikine lañ, Pikine la ñu juddoo, fi la ñuy tiitaroo. Dañoo guddee nag fanaan Ouest Foire, mais du suñu gox. Lii daal dañ koy béggee parce que Baba dañu doon yóbbu tout le temps Almadi, di ñu yóbbu partout, donc bu ñu delloosee fi ñu dëkk nga xam ne sotti si ak def ci la rek.
Waaw, tey bisu ala daw me na. Baba Mbengue lii la lañ ko mënal, barke sëñ Bamba Mbaagaay. Xale bu ñàkk ñaan la. Bëgg ay nit.
Ma gis Baba yóbbu leen fu nekk, yóbbu na leen Almadi, ànd ak yéen fu nekk. Tey mu ne sama gox moo ma ñor. Pikine laay dugg si àndandoo samay rakk. Bégal leen, lan ngeen ñu wax si loolu?
Waaw, Baba isaa ni partout le monde lay doon. Almadi sax dañ koy jéggi. Barke sëñ Bamba Mbaagaay. Na ci biti bàyyi rek. Li ci kanam rawu ci bët.
Waa banlieue bi dafa rafle. Artiste bi fi samp di tëgg tous les week-ends. Baba ne pourquoi pas ma ñëw Ravin bégal banlieue bi, loolu rek moo ko findi.
Sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla, xam ne Baye Fall bi lu muy def mën na ko teg si tamit. Wóolu man, wóolu naa ko, man ragaluma fenn, ragaluma fenn.
Tey ñu gis Baba Mbengue ne dem naa fu nekk, def naa lu nekk, mu mën a woy fii nag Mbacke Serigne Saliou Mbacke. Tey mu ne sama gox moo ma neex, Pikine rek laay delloo njëkkal. Tous les vendredis ak Baba Ravin nan la war a mën a mel?
Salma bii nii ak beneen bi, beneen ba cay topp nga ñëw seetaan.
Ah waa dëgg du neex, sama cameraman mu ñàkk ki ñaan bi ba tax na tey ñu ngi teewoon fi nga xam ne mooy Ravin ak Baba Mbengue, artiste bi, ndaanaan bi, ki nga xam ne tous les vendredis mi ngi fii di Ravin. Bopp bi nag Maam Jaara fi jaar, sama kanam gi ki nga xam ne mooy Bintu Aan, sama doomu ndey moo fi jaar. Ba tax na ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vendredi ak jàmm ak Baba Mbengue. Waa Siko duñ leen may dara. Une love.